Solo, mais dama bëgg a fàttali tuuti lan mooy problème Wally.
Waaw kay, neex na kay.
Pourtant nag beñe bi neex na. Beñe bi
Aïssatou, bu farce yi jeexee ak déconné gi, Wally bu ñu jógee ci forme, bu ñu jógee ci kaf geeg ree gi, Wally ku mu joteel ñun moom lañ war a faral.
Waaw, neex na. Fond bi. Loolu dëgg la.
Ku mu joteel,
dëgg la.
Dëgg la Faala.
ku mu joteel, rawatina bu joteeg ñii nga xamante ni si bis bu set ñu joteeg nit, te kuñ joteel boo ko toppee ba ci fond bi ñoom ñoo tooñ.
Waaw, dëgg la.
Pastef kuñ joteel ñoo la tooñ.
Dëgg la.
Man boo doon juge di atte ku Pastef xeexal indi ñu jote, bu ñu jubee salle bi rek ma ne Pastef yéen njëkk bala maa atte yéen a tooñ ba pare, ne seen avocat ñëw, yéen a tooñ, xamuguma loo xam ne yéen a tooñ,
Waaw.
Dëgg la.
parce que da ngeen di saagawaate, da ngeen di tuumalaate, da ngeen di xastaate, da ngeen di wiññi mbalaanum sutura. Loolu nag ku ci nekk di ko def ci réseau yi bañ xam la koo jotal yaa ko tooñ.
Loolu dëgg la Faala.
Wally dani ci li Wally wax, pour lu tax ma réseau bi wax ba ni lu mën a xew dañuy jàpp ne ñun dañu war a faral Wally.
Mhm.
Dëgg la.
Ndaw la lu am jom njëkk ba pare, ndeyam ak baayam doon ay royukaay ci réew mi.
Mhm. Mhm.
Dëgg la.
Mhm.
Man gaa nag bu ma faralul Wally sama nit dina des.
Dëgg la.
Wally goro la ci Bougane, Bougane mooy sama patron,
Wallaay dëgg la.
Dëgg la.
kon comme joteel war naa ko faral.
Te man Bougane sama maga.
Voilà, te Bougane sa mag la, yow mooy sa xarit,
Man maa ngénte Wally rue 39 angle 28.
kon jeex na. Kon mooy ku mu joteel donte ay mbokkam dañoo génn bu leen ci wax, ñun war nañ ci wax
Voilà.
Mhm.
bu caaxaan jeexee.
Mhm.
Wally dani dama jënd oto jaay ko Amadou Sall,
Mhm.
mu jox ma liquide, ma ne ko jox ma sec. Xale boobu bëgg na lu leer,
Dëgg la, bëgg na trace.
pour dama bëgg mu am trace, mu jox ma liquide, ma ne ko jox ma sec.
Mhm.
Te Adama, Wally la mu waxoon ba léegi kenn teggeegu ko de, la ma waxoon dañul de.
Mhm. De dañu ci de.
Aïssatou, xam nga man kañ laa doon laam-laamee bi ma déggee ci suba ñu ne Wally ay nitam nee na dañuy cautionné.
Mhm. Mhm.
Man li ma doon laam-laamee mooy ndax kon liñ ko doon jiiñ la wàllum oto bi la wala
Loolu la ñëpp leneen.
Mhm.
5 milliards yi ñu wax.
Aha.
Man loolu moo ma jaxase woon.
Mhm.
Moo jaxase ñu bari nag.
Mais bi mu duggee ba génn laa xam ni Wally li mu waxoon mooy dëgg, muy damaa jaay Amadou Sall oto.
Mhm.
Am nañ ci droit.
Waa léegi Adama, Sénégalais li mat a leeral ci ñoom mooy jëndee butéel bii 100 francs, xam nga 100 francs lay jar, du publicité.
Waa mu leer.
Aïssatou bu ko bëggoon ma jaay ko ko 15 000, yoon du ma ci daan, mënu ma ci daan dara,
Mhm. Yoonu kenn newu ci.
Ñoon kenn nekk.
yoon mënu ma ci daan dara. Xam nga lan laay jaay yoon teg ma ciy daan.
Waaw. Mhm.
Kilo ceeb di jar 225, ma jaayee ko 1000 francs,
Dëgg dëgg la.
Dëgg la.
yoon daf may daan. Xam nga lu tax?
Mhm.
État daf ko homologué ak diw ak suukar
Mhm. Mhm.
Dëgg la.
yii bu ma ci jalgati état mën na ma ci topp, yoon damay topp.
Dëgg la Faal. Dëgg la Faal.
Mais oto, kër,
Mhm. Mhm.
Waaw.
télé, ba ci Nescafé bi doon jar 25 léegi muy jar 50,
Waaw waaw.
Mhm.
état mënu ko contrôler parce que moomu ko. Bu ko mënoon contrôler café yi ñuy naan, kilo bi mi ngi doon jar 3000 tey muy jar 7000, kaas bi doon jar 50 tey 100 francs lay jar.
Mhm. Mhm.
Dëgg la.
Mhm.
Waa léegi Wally amul droit jënd otom dawal ko un an comme ni mu ko waxee.
Ah waaw.
Doomu président bëgg ko, mu jëndee ko 10 millions, mu jaay ko ko 1 milliard su ko neexee, parce que loi niwu la boo jëndee booy jaay sañoo jëndee 10 jaayee 400, déedéet, loi waxu la lool de.
Mhm. Su ko neexee. Mhm. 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 Mhm.
Li nga jubóog nit ki ci bëgg-bëggam, ci sa tolluwaay, loolu ngeen di jaayantee ka jëndante.
Mhm. Mhm. Mhm.
Loi néewu la boo jëndee bay jaay doo jaay Adama Fall, doo jaay doomu Macky Sall, doo jaay doomu Ablaye Wade, doo jaay doomu Jomaay, déedéet, loi bi waxul loolu de.
Mhm. Mhm.
Loi bi dani ku bëgg njënd mi leer, tegu ci këyit yu leer, tegu ci sart, mu am signature yu leer, facture yu leer, jënd ak jaay dox na seen diggante. Lii ngeen di jëndee ak lii ngeen di jaayee yoon amu ci dogal, yoonam nekku ci. Waaye Wally kon xanaa wàccul yoon wi ba mu tàmbalee ba tey, muy jënd na oto dawal ko un an, doomu président gis oto bi bëgg ko, mu jaay ko ko 210
Mhm. Mhm.
Wax dëgg Yàlla.
millions. Léegi nag perte gi mu perte moom moo metti.
Dëgg la.
Fi may leen di fekk see ci ne caution bi mu def la waroon na bañ a def,
Mhm.
dama ci d'accord 100%. Wally waru woon joxe caution. Xam nga caution mooy lan? Caution dafa am ay risque. Adama wax na ko sànq.
Waaw dëgg la.
Mhm.
Ay seen caution dafa am ay risque.
Bala nga jotaat.
Jotaat bala ngaa jotaat gi moo ci gën a tuuti.
Ma gën tuuti.
Caution ki koy def mën na perte ñetti yoon, gagné ñetti yoon.
Mhm.
Caution may wax ni caisse de dépôt lay dem.
Mhm.
Fadilou Keita bu bindee ci page am ne récupéré nañ 210 millions, déedéet, loolu lu ñaaw la,
210 000.
Waaw.
wax ju murul wax la. Dafa doon bind ci page am ne Wally Seck cautionné na 210 millions.
Tegandi ne na.
Caution ci wolof
Mhm.
Mooy tegande moo na koy waxee.
xam tegandeegum.
Ok, tegandeegum.
Da ngeen déggum.
Tegandeegum, loolu mooy caution ci wolof.
Tegandeegum. Dëgg.
Maanaam Wally Seck li mu def xam nga mooy lan?
Xaalis bu waa réew mi moom, xam nga fan la jëm?
Trésor.
Trésor public. Caution buñ ko defee day dem fee nga xam ne mooy caisse de dépôt. Caisse de dépôt ab xaalis buñ fa dénkaane la, mu dox ci diggante ñaar, diggante état ak ki ñu teg tuuma. Ñoo ko séq, kenn moomu ko ci. État li mu moom, askan wee ko moom. Ki ñu teg tuuma moom moo moom alalam. État ne ko jël nga ci alalu askan wi, gis nañ ci lu leerul loo xam ne jëm na ci sa compte. Kooku nag nu mu toll, ñu ne ko 20 million, mu jël 20 million na maa ko tegandeegun. État ibbi enquête, yoon enquête, bu fekkente ni jël gi dëgg la,
Oui.
kooku ki tegandeegun wala mi teg 210 millions yi, dañ koy amaan benn, mën nañ koo amaan lu ëpp 210 millions, mu ñàkk 210 millions yi, tëdd pen.
Da ko ñàkk.
Muy ñetti mbir. Bu fekkee état dafa continuer l'enquête bi ba l'enquête bi jeex, li ci Wally di gagné mooy dañ koy delloo 210 millions, du tëdd pen, mën na wàññi ko topp état pour yàq bi ñu yàq deram ak temps bi ñu ko tardeel.
Dëgg la.
Kon ñetti mbir yi moo ci nekk. Waaye léegi caution ci suñu état yi africain yii, lan moo tax mu nekk risque? Mooy comme li Fall wax, boo xasee cautionné, ñëpp dañ naan sàcc la, daa nangu moo def.
Mooy li Fall wax. Yaa def. Dëgg la. Dëgg la Fall.
Loolu laa, looloo tax ma ne man d'accord ma ak Wally caution bi.
Man mi d'accord ma ci caution bi.
Parce que xam nga lu tax? Thione Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm, biñ koy topp ci faux billet, li ñu ko doon toppee, pourtant somme bi ñu ko doon toppee mënoon na ko cautionné ca yooyu jamono.
Wallaay. Waaw, def ko bañ.
Parce que am na sax ay nitam yu jógoon pour def caution bi, moom mu lànk.
Yu jóg pour defal ko. Wallaay. Mu lànk.
Moom mu ne lii de ni ngeen ko yëgee laa ko yëgee, muy ay nit yu dox ba tàbbi sama kër, yori xaj, def seeni masque, yor seeni carte, ñëw na ma yor na la soxal, jël yóbbu. Xaw ma sax lu ci xew. Valise bi de niñ ko tegee sama loxo, xaw ma lu ci xew, xaw ma lan la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ay nitam taxaw, ay nit yu ko fonk taxaw ne dañuy cautionné, mu ne du ci dal. Su boobaa du leer, buñ ko seen woon du leer. Waale li am fan lay leeree? Ñun même ñu ngi koy jëm a ragg, mais kañ lay set?
Wallaay mooy problème bi.
Kañ lay set?
Mooy problème bi.
Enquête bi da nga xam fan la jëm.
Kenn xamu ko.
Xam nga fa enquête bi mujj? Bu ko la mbir yi teg, xamul tax cerveau bi lañ mënul teg loxo, muy Amadou Sall. Te enquête bi boo tegul loxo cerveau bi nooy def? Boo tegul loxo cerveau bi nooy def?
Man moo ma jaaxal.
Waa léegi lii kañ lay jeex?
Dara kenn
Léegi yow nga jël 210 millions teg ko Pastef, dañ naan sàcc la. Parce que bu doonoon sàcc du dañ yàq deram, yàq viam ci xale bu ndaw.
yàq yàq dara partout. Dëgg la. Billaahi.
Parce que dañ naan bu ko jëlul woon du cautionné. Te caution sa alal ju la fa nekkal la, yow yaa ko gën a jege état. Parce que ki cautionné am na fit. Xam nga fan ngay xamee ne yoonu caution du gaaw, enquête caution du gaaw. Jéegi Jóob joxul woon caution 28 millions daaw.
Daaw dëgg la, fàtte woon naa loolu.
Fàtte woon nañ loolu.
Daaw 28 millions daaw.
Fàtte woon naa ko Fall. Kaas.
Loo ci déggaat?
Pare nañ ci.
Loo ci déggaat?
Pare.
C'est comme si le dossier est clos.
Lan nga ci déggaat? Dara, yaa ready to. Pourtant Wally dafa cautionné ñu bàyyi ko. Am na ko cautionné wut ñu bàyyi ko.
Ah, mais am nañu proposé caution ñu bañ.
Non, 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 fa laa jëm, damaa bëgg a wax ki ku ko deful ba pare pour wax ni Wally bu ko defuloon ñu bàyyi ko.
Waaw waaw waaw.
Am na ko cautionné wut ñu bàyyi ko. Mbagnick, foo déggee Mbagnick dafa cautionné?
Dëgg la.
Déedéet.
Bañ ko caution
Ku ko ci dégg?
Kenn.
kenn dëgg.
Bàyyi nañ ko.
Bàyyi nañ ko caution.
Am na ko cautionné wut, wuy si wut, woowuñu ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Mohamed Dieng, Kumba Xaalis.
Moo xam ne ak Kumba Xaalis
Pourtant rapport bi tënk Wally, bi tudd Wally moo leen tudd.
Moo tudd.
Cautionné wuñ, wuyu ji wuñ, jàppuñu leen, woowuñu leen.
Ba tey ñu ngi zembere.
Ba tey ñi ngi taxawaalu.
Taxawaay daf leen saf.
Mais am na ku cautionné yóbbu ko kaso, Farba Ngom, Tahirou Sarr. Am na ku des ci biir kaso, cautionné wul, des ci kaso bi. Waa Pastef génn na cautionné 3 millions, ñu porté leen plainte, ñu toogaat seen plateau yi 3 milliards, ñu toogaat seen plateau yi naan ñoo ko waxoon, mais dañ doon fen.
Dëgg la. 3 milliards Lat Diop, Lat Diop.
Waaw waaw.
Dëgg.
Nëbbuñu si dara, naan ñun ñoo ko waxoon de, waaye ñun dañoo xëyoon bis boobu amuñu yenn fen, ñu
Ah, ñàkk jom.
Ñu ne
xool Lat Diop gën ñoo jege, ñu fenal ko nan ñu baal.
dëgg la.
Ndax fen su ci ñun la bokk.
Parce que ndax fen ci la ñuy fayee. Comme li ma wax démb, jaaykatu ndugg bi jaay ndugg ba yàgg mu dem di comédie, ñaar yooyu benn nduxu ci mu jafandu ci fen mu xaw a tane muy lay ñu koy fay.
Dëgg la. Dëgg la.
Benn journaliste damaa laaj na ma Abdou Nguer nee nañ tailleur la buy chronique, lu tax mu tailleur loolu la ko waa Pastef xeebee. Ma ne ko Pastef bi am chroniqueur jaaykatu ndugg, am chroniqueur jaaykatu garabu garab, mais Abdou Nguer bu nekkee tailleur dafa kooku am na métier.
Ah. Wax dëgg Yàlla.
Jaaykatu garab luy métier am, jaaykatu ndugg luy métier am.
Ah.
Sa Ndiogou doon jaay ndugg, Baara Ndiaye garabu garab la, sunguf na ba daañ lay jaay. Waa léegi ñooñu bu ñu mënee chronique Pastef naan ay boroomi xam-xam nañ, Abdou Nguer mi jàng métier tailleur ba ibbi ko ci moom, moom lan la war a doon kon? Xanaa kon moom kàngam la. D'abord Wally foofu la ñu ñàkk a déggoo ak moom.
Waaw, loolu rek la.
Foofu rek.
Caution bi mu ñëw yombalal leen ko.
Waaw, waroon yomb de.
Loolu mooy débat bi. Sophie Gladima jigéen la, mag la, borom njaboot la.
Mag la.
Pourtant biñ ko nee taj téye ko, mu xool gisul lenn luñ ko mën a toppee. Biñ ko nee caution pour nga dem sa njaboot, ñu ko dañ leen cautionné wu ma, joxewu ma la leen wax,
Dëgg la.
Dëgg la, maa bañ joxoon yaa suuf mi dara.
cautionné wu ma dara. Mansour Faye dañ leen teguma ci taabal ji ñaar dërëm
Waaw.
dara, teguma, dañ leen
Moussa Diop
Moustapha Diop pare.
jàpp leen, bu ngeen doyalee bàyyi ma,
Moussa Diop pare.
Waaw.
Waaw, bu ngeen sonn ci man bàyyi
bu ngeen sonnee ci man ngeen ba ma.
Soo leen sonnee ci man.
ngeen ba ma.
Badara Gadiaga bi ñu ko tudd ci 9 millions, xam nga lu mu leen wax? 9 millions yi lu ngeen ci xalaat baax na, bu ngeen noppee yéen, bu ngeen waxtaanee li ngeen ci xalaat ba pare, ba bind seen affaire ba pare, nu ngeen ko xalaatee baax na,
Waaw.
Mais loolu la, mais loolu kese la.
ba jour procès bi taxaw.
Waaw waaw.
Mais nit da ngay am fulla ak fayda ci li ngay dund, boo xamee ne ñii li ñuy def nii ay yëfu wayaa wayaa la, mais da ngay taxaw.
Ba gëm Yàlla. Waaw.
Wally dafa waroon taxaw na awma caution. Ku ne xam ne Wally bu laajoon 210 millions, bu ko laajee midi 13 heures, 200 milliards, bu ko laajee midi 13 heures ñu jox ko.
Bu laajoon 200 milliards am ko. Maa la ko wax, wallaay dëgg la.
Dëgg la.
Mais xam nga lan moo ci problème bi, lan moo ma ci naqari mooy nit ki buy dee day dee fu ko jar. Gis nga booy dee ci àll, képp ku la fekk nga dee, na fekk gaynde tiim la di la lekk.
Nga la ngay ne rey. Naa la wax loolu.
Waaw, man loolu laa gëm.
Wally bañuñu, bëgguñu, yéenewuñ ko kaso, bëgguñu mu dem kaso, waaye am na liberté booy am ci bitti, dem kaso ko gën.
Ah, duggoon moo ko gën de, dëgg dëgg.
Ndax lii du liberté.
Xoola, am na liberté booy am ci bitti, dem kaso ko gën. Xam nga ban liberté? Liberté bi nga xam ne foo nee dar, xel yi dañuy njëkk xalaat mooy est-ce que ku juba wax, ndax ku jubay woy. Nga xam ne yow yàq nañ sa image ba sa son lu mu neex ne ki koy dégloote bu paree am na leneen lu ko xelam di jox, mooy yoon toppoon na ko ci jubadi.
Wallahi wallahi. Dëgg la.
Te billahi lazi la ilaha illa huwa, man gëm naa ni Wally Seck li mu wax dëgg la.
Waaw.
Wallahi.
Mais li wax, mais Wally Seck moo wax dëgg, moo nekk ci
Moo nekk ci dëgg.
Gëm naa ni Wally Seck moo nekk ci dëgg,
dëgg.
Moo nekk ci dëgg.
Moo nekk ci dëgg. Moo nekk ci dëgg.
parce que nag jënd oto, jaay oto du kirim,
Ah, dafa ñaaw. Déedéet.
Crime. Waay jaw.
Du infraction, dafa benn infraction.
du kirim.
Jaw.
Te gis nga li mat a waxtaane mooy gis nga réew mi di Sénégal, ñi ngi fiy fowee lu garaaw.
Crime yaa ngi fii.
Ay surtout ñi ngi fiy fowee loo xam ni
Lu doy waar, lu dangereux.
lu dangereux mooy ku am tur ñu toroxal la, ku am teraanga ñu humilier la.
Ñu toroxal, humilier la. Billaahi. Fall, yaa wax lu garaaw.
Ñi ngi fowee loo xam ni fa mu ñu jëmee, maam ñi ngi gis sax conséquences yi te dara xewagul ci 2 ans, ñi ngi gis conséquences yi, parce que léegi añ rek moo am ci kër yi, kër yi amatul ndékki, amatul reer.
Dara amatu fa, benn repas par jour.
Kon ñi ngi gis conséquence bi, mais gis nga fa ñu jëm, xam nga añ rek nañ dese. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yàqante geeg fenante geeg
Wallahi oh
Sa
lorante gi ñu nekkee,
oh
loolu doon wax.
buñ ci jógul añ dootul des ci kër yi.
oh.
Dëgg la.
Wallahi wallahi.
Parce que ni nit ñi bëgg a dundee moo amatul ci vie àdduna bi.
Dëgg la.
Mooy fen pour dund, fen pour tedd, yàqus ger pour
Fall, Sénégal yàqu na.
Waay, c'est fini.
nekk nit.
Sénégal yàqu na, Fall.
Te xoolal lépp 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 ci at yu néew la am, te warul woon a am,
Déedéet.
parce que kilig gi koy def, état moo leen suuxat, moo samp garab gi suuxat leen ba ñu taxaw. Gis nga bi ñii di ñëw di commencé yàq deru gor ñi, di leen saaga, di saaga sëriñ si, ko wax ñu saaga la. Billahi lazi la ilaha illa huwa, bu doon ko mel ni Idriss Seck moo yoroon réew mi, lii du jàll.
Déedéet.
Bu doon Abdoulaye Wade moo fa desoon, lii du jàll.
Waay.
Macky Sall mi fi des ba mu jàll ba rëcc ko nag, lu ko lan moo xew ba mu toog nelaw ba lii rëcc ko, ba yegg si na xës suñu kaw, ba Jomaay mii toog sax mënatu ko régler, at natu ko.
No attanutu ko. Déedéet.
Man waxuma ñi ñuy woo di leen jàpp, waaye xam nga man ñan laa gëm ni état daf ko war a régler daar daar. Ñiy toog ci plateau yi tiimus gor soo xamulu dara ne sàcc la,
Wallahi wallahi.
daa sàcc alalu réew mi, xamoon naa ni sàcc la, nañ ko jàpp, na dee ci kaso bi, oto bi rafet yi muy daw da koo sàcc, këram gi mu tabax da koo sàcc. Dama ni loolu du lu bees, tàmbali bu yàgg la. Bi ko ñuy commencé suuxat, bu doon Idrissa Seck moo yoroon pouvoir bi du jàll, bu doon Abdoulaye Wade moo ko yoroon du jàll, bu doon Abdou Diouf dama ko jëlale.
Waaw. Du jàll.
Kàmb gu mag lay gas, kàmb gu mag a mag lay gas, katapala lay wut na ko gasal ma pax, demal ba teeree sumbu jum nga gasal ma pax, mu gas ko moom xoon mu dugal leen ci, parce que ci caaxaan la ñu nekk.
Waa la wax loolu, dugal leen ñoom ñëpp suba leen ko. Wallahi.
Caaxaan.
Lii nag ma waxaat ko, billahi lazi la ilaha illa huwa, Sénégal a ngi fawee lu dangereux ay satu mooy gor su ne ñu bëgg laa yàq.
Borom teraanga bu nañu bëgg laa toroxal ba nga rëpp. Ci kaw faroo ak ñun, foofu rek lañ ko teg. Faroo ak ñun, teguñu ko feneen.
Teguñu ko feneen.
Faroo ak ñun kese. Wally mii waay, Wally lan la leen def? Lan
Wallahi
Da
la déranger ci ñoom?
wallahi
xanaa siiw.
wallahi.
Sénégal yi bëggu ko.
Lan la leen déranger?
Dara siiw Sénégal ñu iñaane ko. Loolu rek la dañ ko iñaane.
Koo xam ni lijjantiwoo sax na parti politique am na.
Waaw.
Mais Pastef mooy groupe boo xam ne bëggul ñu tudd keneen, ñoom rek lañ war a tudd.
Voilà, ba te pourtant moom def nañ ko fi ambassadeur kii RTS.
RTS
RTS.
Waaye xam nga lu ma jaaxal, Papa Alé déggu ma ci mu ci xew mi.
dafa ne tekk kay, dafa ne tekk.
Papa Alé dafa xaru ci xew mi.
Mais xoolal xew wi Wally Seck mënoon na ko régler, kenn du ko ci waxal.
Nu muy def? Maa la ko wax.
Wally waru ci woon wut ndimbalu bopp lu dul ndimbalal boppam.
Déedéet, waaw.
Wally comme li nga wax, bañ ne ko càpp foo doon def live ne maa ngi ñëw suba, suba maa ngi AIBD
Maa la ko wax. Point. Ñëw jaay sama bakkan.
10 heures, 10 heures AIBD, ku yeex a dem doo fa xaj.
Maa lay lay
Wallahi.
Ñu wàcc ñu dar ko ba këram.
la laa ba jeeg bi ñëw.
Ci ngoon gi mu woote point de presse, leeral dossier bi
Jàkkaarloo ak ay avocat woon toog.
ak ay avocat, leeral dossier bi. Biñ ko woowee démb ci guddi gi la waroon a defaat appel, def point de presse no woon nañ ma suba heure tel.
Génn suuf yëpp. Da waroon na woon nañu suba naa dem naa point. Waaw.
Xoolal ñoom ñoo ko naan toogal ñu ñëw sa kër laajte la
Waaw, maa dégg dëgg,
Fall Fall dëgg nga wax.
ba xam loo ñuy wax. Mais
maa dégg dëgg, maa dégg.
Fall li nga wax.
xam naa li xew, mais man xam naa li xew, mais xam naa li xew.
Fall li nga wax mooy dëgg.
C'est-à-dire parce que politique la, moom it dafa waroon sol la mbubu politique, dafa waroon ruugo mbubu bi rek, parce que jaay oto, jënd oto, waaw,
Alxuraan nga wax. Kese. Waaw. Ah maa moom sama oto, jënd sama oto jaay ko.
Jënd sama oto jaay ko, dawal ko at.
mais waaw, mais xoolal lim perte, dawal ko at doomu président bëgg ko ma jaay ko ko,
Dawal ko at. Ah yow tamit. Waaye mais yow man
Oh,
joxuma liquide mu
mii.
kaay ma wax la,
jox ma sec.
Waaye Fall yow Fall man.
bu ndox mii su ma la koy jaay yow 10 dërëm,
Waaw,
Waa wuyu ma Fall.
kii su ma ko koy jaay 1500 laal koy jaay.
voilà.
Waa mais yow Fall, man sama oto bi si gaar du man maa ngi koy jaay.
Waaw waaw, avion bi.
Sama camion bi dama koy jaay di. Avion bi dama koy jaay di.
Wax nga dëgg di,
Jamono neexul pour ma
Man
dina dëgg dëgg dëgg.
fay salaire.
su ma la doon jaay yow, ah xoolal bëgg naa, waaw,
Waaw, Modou dafa bëgg oto de pourtant Modou.
Moo am lu mu fay.
man su ma la doon jaay yow, dëgg de,
Moo am lu mu lekk.
Waaw, nañ dem ci
juubul ci man de ak maa xam
Maa moo ma yem.
doomu premier ministre. Est-ce que amul doomu premier ministre day jënd oto?
ëllëg dañ lay jàpp.
Doom premier suñu yoon nekk.
Wóorul.
Man su ma la doon jaay yow Adama Fall,
Doom premier da ngay wax.
Doomu premier ministre wóorul, parce que suba su ko après dañ lay def affaire Wally Seck, yaa jaay oto.
Premier ministre ban bii.
Adama, man su ma la doon jaay yow, su ma la doon jaay luy jar 100,
Àgg leen.
Waaw
su doomu président ñëwee 40,000 laa koy jaayee.
waaw, maa la wax loolu.
Waaw.
Waaw, ci fulla.
C'est-à-dire pour wax ñi nga xam ne dañuy téye Wally di ko caricaturer.
Pourtant li nga wax ne ñoom ñoo la gën a xam ne.
Man su ma la doon jaay yow luy jar 500 francs, doomu Jomaay ñëw wala doomu Ousmane Sonko ne dama ko bëgg, 200 000 laa ko koy jaayee.
Mais da nga koy multiplier par six. Maa la ko waaw.
Par forcé
Lu ci ne.
Non, parce que loolu la xoolal, moom la tombeel, moom la
Mais
moom la tollool.
tollool. Su ma la koy jaay 500, Aïssatou Diop Fall mi bëgg ko, 1000 laa ko koy jaayee,
dëgg dëgg.
Waaw, parce que am moo toll ci loolu.
Dëgg la.
parce que loolu la toll.
Waaw.
Su ko doomu président bëggee 200 000 laa koy jaayee. Su ko doomu président États-Unis bëggee 1 milliard laa koy jaayee.
Ah waaw, parce que foofu la toll.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que foofu la xoolal nit ki, parce que fi àdduna xoolal
Ci fa mu toll rek nga koy jaayee.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
àdduna ni àddunay doxee, Pastef àdduna daf leen rëcc, rëcc gu mu leen rëcc.
Wallaay.
Da ngay dégg ñu naan oto 210 millions.
Ah.
Maa ngi leen di wax Pastef oto ngi jar 8 milliards.
Ñu soxor ñu dañoo xam dañ ko xam.
8 milliards, xam naa xamuñu loolu. Maa ñu naan oto 210 millions, da ngay déglu seen audio ba yàgg nga ni waa ay waay waay ñii ban pax lañ nekkoon, pax muñ sullikoo, ñii fan lañ sullikoo rek ñëw na xës suñu kaw di wax
Non mais tamit. Mais bëgg dema ñaar dégg ma ñu sama saa dañ ko fay dañ dem seeti jóg këram naan ko oto
Pour ay oto yi ngay dawal.
ay oto yi ngay dawal.
Billaay, oto yi ngay dawal lañ ko doon wax, oto yi ngay dawal
Waaye am na
yow sawar
benn oto boo xam ne fan yii yëpp ñu ngi koy publicité, ñu ngi koy présenté ci internet bi, ci foire yi.
ci foire yi.
Yaakaar naa nan lan euro lañ ma wax, 810 euros lañ ma wax xawma,
810 000.
810 000.
810 000 euros.
Waaw.
Loolu ñaata milliards fii sax?
Loolu da nga xam ñaata milliards la CFA. Nga xam ni artistes yu mag yi ne ci àdduna bi ñoo ñëw di ko visite. Pour nga ñëw visite oto bi rek da ngay fay.
Xanaa xeet gi. Waa yow dama ne mais
Pour nga ñëw visite oto bi rek da léegi ñoom ñu taxaw naan jënd oto 210 millions.
waa dama ne Ousou Pastel mi oto yi waa Ousou Pastel oto yi mu yor nag.
Da ngay laaj ba mu yàgg nga ni ban pax lañ nekkoon.
Ah
Ah Ousou Pastel waaw Ousou Pastel ci boppam moom ba mu nekk opposition yan oto la doon dawal?
État bi yan oto la ñuy dawal? Waaw, c'est-à-dire pour wax la ni la Wally njuumteem mooy caution.
Ousou Pastel la. Caution rek la juumee.
Caution mit mën naa bañ a doon avocat yi, mën na doon ay mbokkam.
Waaw ñu def ko pression ndeysaan ne ko dangaa am mbooloo ak yooyu.
Parce que nag parce que gis nga ñun géwël yi, ñun lu jàmm jàmm ñu ko gën a ñun xam nga lu ñu xam, ñun géwël yi xam nga lu ñu xam.
Laay ndeysaan. Dibi côtelette ak yaas.
Waaw, kon
waaw, xanaa Badara Gadiaga moom bokkul ci genre boobu. Badara
Dibi
déglu wax la, déglu
dafa dem tëdd di.
de wuy ba ba bokk ci foofu génnal foofu bu dugg.
bara bokkul ci genre yooyu de. Ñun géwël yi, ñun géwël yi xam nga lu ñu xam ñun.
Dibi
Dibi saaf Côtelette guddi.
Soble bu ñorul.
Te soble bu ñorul.
Cuuca mbaay.
Xoolal.
Pourtant nag li
Lu waay wax ñu dugg.
Ah, Ñun
Ñun loolu lay xam. Ñun xamuñu ay jaabante ay tribunal, xam naa ay mbokk ma koy dar.
Nga dëgg nag.
Si ay mbokk ma koy dar.
Mais nag Waly nag Waly Waly Ba nu woowee Abdou Aziz Mbaye la war a xam ne dinañ ko woo.
210 millions dara.
Waaw.
Waaw, Abdou Aziz Mbaye bañ ko yendu fa. Ñu ko Pastef ngawte nii nañ ko Pastef ngawte ngawte.
Ngawti ngawtee.
Wallahi.
Ngawti ngawtee ko.
Ngawti ngawtee ko.
Sama papa ji ca TFM.
Ki ñu xool heure am nee na kii day jël BRT.
BRT bi BRT bi day paat.
Sama papa ji ca TFM.
Kan la?
Di Thiès garmi.